Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax, di ziar kilifa ak barab bi, sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko ñaanal ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi mu nekk. Di ziar soppey daara Saxum Tuubaa yépp, ñi nga xam ne ñu ngi safoo site bi di ko topp, di topp jàngat itam. Tey rek ñu ñëw ci xew-xewu jamono, bëgg a def benn jàngat, benn gis-gis bu ñu am rek ci daje bi nga xam ni imaam yi años yi daje nañ ko ak président de la république, nga xam ni Moustapha, sëñ Moustapha Guèye, imam Moustapha Guèye jiite ko. Te wax dëgg Yàlla ñu yàgg koo gis moom depuis RTS bu yàgg ci firi bataaxal yi ak yooyu, kon position mën nañ ko nangul. Waaye wax dëgg Yàlla ndaje mi moom, képp kuy borom xel wala nga am tuuti loo xam ne wax dëgg Yàlla ci kersa nekk nañ ci yow, am nga gàcce. Li ko waral mooy ay imam lañ wax, ay imam, kon dafa am titre bu ñu porté ñoom, jàkkaarloo ak njiitu réew mi, kon foofu dëgg rek moo fa war a feeñ, waaw, leneen xaju fa. Kon li ñuy njëkk a xool mooy kan mooy imam. Imam kaddu gi muy génne, kaddu kan la war a doon? Ndax imam dafa war a dëng jëm fenn, dafa war a far? Ndax imam itam war naa nangu ñu koy xupp wala ñu koy xëpp? Ndax imam war naa nangu ñu koy xupp wala ñu koy xëpp? Yi ñu war ko seet. Kon imam bu fekkee maanaam titre biñ la jox ci lislaam, nga xam ni koo xam ni mbooloo ngay jiite, war a nekk koo xam ne jikko yu mat dafa war a nekk ci yow, ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay roy, ndax tey dafa mel ni yonent bi nga fi toogal, jiite mbooloo moo xam ne lu ñu gis nga def wala loo wax rek ñu topp ci, ndax titre bi nga xam ne porté nga ko, ndax bu fekkoon titre boobu nekkul ci yow, amaana kenn du la topp. Kon dëggu gu mat sëkk, maanaam jikko yu kawe, maanaam makaarim al axlaaq bi nga xam ne moom la Yàlla tàggawoon yonent bi, dafa war a nekk ci yow. Kaddu gi nga xam ne moom ngay génne, na nga xam ne kaddu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ndax dëgg rek la war a doon ci alxuraan ak addis ak jikko yu baax. Kon yow sa kaddu, sa gis-gis amul solo, gis-gisu lislaam ngay waxee. Foo yëkkatee sa kaddu ci imaam boobu rek, gis-gisu lislaam ngay waxee. Kon mu luy, kon attention, lu mën a tey ngi noonu, koo xam ne foo yëkkatee sa kàddu ci titre bi ñu la jox, kàddu yonent bi nga war a waxee, ci lislaam ngay waxee, lu doy waar la. Waaw. Kon imaam warut far, kon dëgg rek la war a wax, lu ñëw na ca wax dëgg, bàyyi nit ñi nag def devoir am wàcc. Ginnaaw xam na ni ëllëg ci bàmmeelam Yàlla dina ko laaj mbooloo mi nga jiite woon noo demee ak ñoom ci question bii nii. Waaw. Léegi nag dafa am lu am loo xam ni maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite àdduna bi moom, bu fekkee yaa ngi dox ci dëgg, loo gis ñu def ko lu dul dëgg nga wax dëgg yi ca Yàlla tax, dinañ la xupp. Buñ la xuppee xam ni ngëm Yàlla mi ngi ci yow nag, ndax képp ku ñu xupp nga tiit rek, booba sa ngëm Yàlla des na. Bu fekkee Yàlla nga fi nekkal, bu ñu xuppee xam ni yow dëgg nga, ñu xëpp lan. Xëpp gi rek mooy jël xaalis jaarale ko ci yow, wala ñu jaarale ko sa njaboot, wala sa xarit, wala ku mu mënti doon, bu takku ngir nga mën a wàññi sa degré wala nga waxe beneen discours. Loolu nag képp koo xam ni xool nga audience bi nii, mën nga ciy jàngat loolu. Moustapha Guèye mi nga xam ni moo leen jiite, dafa am wax bu yéeme boo xam ne daf ko wax, muy dafa mel ni daal kon moom discours bi ñuy wax wala li nga xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi yëkkati na ko, da bokkut ak moom li muy wax. Ndax dafa mel ni dégg nañ mu ne mbirum góor jigéen moom kenn mënu koo jële ci àdduna bi, kenn mënu ko fee jeexal. Xam nga waxuñu ne dañ ko fiy jeexal, maanaam nañ ko pénal, nañ ko criminaliser lañ wax. Te boo toogee ku mel ni président de la république Ne loolu moom mais kenn mënu ko fee jeexal. Dafa mel ni yaa ngi koy dooleel, dafa mel ni yaa ngi koy rassuré ci ne moom loolu daal jarul xeex, ndax moom lu fi Yàlla wàcce la depuis nitu Yàlla, yonent Yàlla Luut ya, depuis booba mi ngi fay am ba léegi. Waaye kon waroon nga koo wax nit ñooñu fan lañ mujjee, nit ñooñu malaayika yi nga xam ni suñu Yàlla suñu borom yónni na leen ba ñu dëpp suuf ci ñoom, taw ay xeer ci seen kaw, waroon nga ko wax loolu mu xam ni jëf ju bon joojo loo foofu ñi koy doon def foofu lañ mujjee. Te Sénégal bëgguñoo bokk ci yu bon yooyu. Loolu waroon naa dugg ci noppam. Bi ci des mooy te teg ci félicité ko ci doxalinam moom ci réew mi. Dafa mel ni dundu leen ak askan wi. Bi ci tegee mooy am beneen imam bu ko itam ñun on est dans ci république lañ nekk, ci république muy wax bii nga xam ne président moo ko waroon wax sax moom, waaye ab imam ñëw naan la ci république lañ nekk. Yow la la fi indi mooy waxal waxu Yàlla, waxal li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko dooleel naan ko république. République ku ne xam ne ni muy doxee mooy sans religion. Kon yow loo fay def? Kon yow loo fay def? Xam nga di wax ak nit ñi te bàyyi woo xel ñi ngay waxal ni ay borom xel lañ yow comme yow. Ci république lañ nekk, jarul attardé wu ci question yoo xam ne du ñu indil benn njariñ. Question góor jigéen, question agenda les LGBT yi mooy lu am sens. Lii ak tay taylu la wala ak ñàkk xam wala ak nëbb dëgg la ci imam. Ci imam nañ xool bu jàkkaarloog président de la république naan ko ci république lañ nekk te war koo wax waxu Yàlla. Beneen imam itam ne ko élection yi da ngeen ko waroon a aj, maanaam projet de loi bi ñu waa ànd sàmm jikko yi indil leen, da ngeen ko waroon a téye ba élection yi jàll ngeen soog cee wax, ndax ñu baree bari ñu ngi ciy rax, maanaam mel ni élection yi ci leen leen sanctionné ndax li ko député yooyu rejeté. Waa xoolal lii sëñ bi, ab imam bu dem ba pale ñu lay xaar ci Yàlla nee na am góor jigéen lii la ci wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam lii la ci wax, nga nekk fa naan ko projet de loi bi di ko xelal naan ko da ngeen ko waroon téye ba élection yi jàll ndax moo leen yóbbu defet bi. Waaye gis nga li Yàlla di def, moom président ci boppam moo ko leeral ni projet de loi bu ñëwee amuñu sañ-sañ di ko téye te duñ ci wax. Waaw, nga xam ne da ngay wax question boo xam ne sax Yàlla ci boppam mi maanaam ñàkk a dëgg, ñàkk a wax dëgg gi ngay ñàkk a wax dëgg, ñàkk a ñeme gi ngay ñàkk a ñeme dëgg, ci la Yàlla di toroxale yow. Waaw, waaye ndokk bi sénégalais yi amee fulla ñoom it, loolu dafa bokk ci li tax ñu sanctionné loolu, kenn bañu ko ndax lu bon la, muy lu grave loo xam ni yow imaam ñëw ba palais di politique. Keneen ku ki beneen imaam itam ne ko maanaam kàddu gi nga ciy wax moom doy na sëkk, amul lenn luñ ciy teg, li nga wax moom mat na sëkk ndax dara manqué wu ci, amul lenn luñ ciy teg. Lan la wax? Li fi ak maa ngi fii nekk loolu du fi am. Ni ko ñëpp laaje rek, kàddu nit koy jàpp kàddoom la sëñ Abdoulaye waxam rek, nit waxi renam bu méngoog maanaam jëfi waxi daawam bu méngoog jëfi renam, booy jàpp jàppal nit a ngoog. Léegi nag kàddoom moom mi wax loolu nañ ko xool ci mbir yu bari, ci question yu bari, ba xam moom li mu wax lu mu wax rek dina ko def. Bu fekkee li mu dégg Sénégalais yi boobu ba léegi, la patrie avant le parti, du ma fal sama rakk ci décret, du ma def nangam, du ma def nangam, loolu yëpp ñu gis ni jalgati na ko def leen ba noppi di expliquer nit ñi. Nañu xool ndax léegi kàddoom fii war nañoo mën a doyam déet ci kilifa ak kàddu président kañ la doon décret ba imaam ñëw ba pare naan ko sa kàddu doy na, ndax ñi fi nekkoon loolu lañ def te da nga ne doo luy laal diine yow doo ci laal, doo fi dindi. Waxuñu dina dindi loi bi, loolu kenn wax ko, waaye dañ ne mbon gi nga xam ni waa ànd sàmm jikko yi Yàlla na Yàlla jàppale ñu ngi ko gis ci àdduna bi muy law, te képp koo xam ni maanaam Yàlla dogal na nga wër àdduna di nga xam ni mbon gi law na. Te fañ jëm ak nit ñi mooy nit góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, nit lu sa xel nekk rek, maanaam bu dee sax mala la nga dem sëy ak moom, àgg ci ba bu dee néew bu jigéen boo xam ne gédd na àdduna nga sëy ak moom. Léegi loolu nga def ko dara ju la fekk, ku la jàpp juge bu la jàpp amul droit tëj la, Mbon googu dañ koy seetaan mu ñëw ba Sénégal. Lii ay imam jàkkaarloog président, waxuñ ko dëgg ci lii. Waroon a gëstu lii ba xam ko nag soo ko jàkkaarloog moom. Accusation bi ñu teg nag ci ndoddu Ànd Sàmm Jikko Yi ne dañoo accuser wuñ, ndax kuy waxal Yàlla xam ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi yàgg nañoo jóg di xeex ci lii. Kon du tey. Agenda la boo xam ni képp koo xam ne nekk nga ci àdduna sax xam nga yow, ndax organisation yu mag yëpp da ngay accepter lii ñu ànd ak yow, accepter woo ko ñu jéem laa xob. Léegi damay laaj imaam yi moom fan lañ nekkoon bi ñuy wax programme de l'éducation sexuelle bii ñu nga xam ne ñu ngi doon def réunion yi bëggoon koo dérouler ci école Sénégal yi ba enseignants yi ci boppam ñoo bañ, ñoom fan lañ nekkoon? Lii xew ci àdduna fan la nekk? Bu fekkee imaam yow war ngay xutba di gis li xew ci àdduna nga ci xutba ngir yenn ñi, ñoom fan lañ nekkoon? Alcool bi ñuy jaayee 100 francs ak 300 francs di ko jaay suñu doom yi ñuy yàqu, ñoom fan lañ nekkoon? Jigéen ji nga xam ne mën naa génn yor kartam boo xam ne day valable, bu ko police jàppee ne ko demal mën nga def sa liggéey, ñoom fan lañ nekk? Ñoom daara yi nga xam ne sëriñ daara yi ñuy toroxal, daara kenn jàppalewu ko, alxuraanul karim, ñoom fan lañ nekk? Ñoom fan lañ nekkoon ñoom? Ba pare ñoom ñëpp dañoo dajaloo ci benn point bu yéeme, mooy ñoom ñëpp dañu ànd féliciter président de la République ci doxalinam. Waaye ñoom gis nañ askan wi li ñuy dund. En tant que imam nga xam ni yow da nga ne da ngay jiite ay nit ci ay juma, imam nga xam ni képp ku am jafe-jafe ci koñ bi xam nga ko, jafe-jafe yi nit ñi di dund xam nga ko, ndax azaka yeeg nit ñi am jafe-jafe di la ko diis ak ngir mbooloo mi mën a dajale xaalis dimbale ñoo ñoog sëy yi tas ak problème yeeg yu baree bari yoo xam ne daawul xew di xew, nga xam ne yow xel yow imam xam nga li yu bon yi xew te daawul xew nga xam ko. Waaw, yooyu yëpp nga ànd ak loolu nga sànni fële jàkkaarloog président koo xam ni maanaam nguuru àdduna waa askan wi ci boppam ñoo ko employé, mu war a dox seen waaw, nga war a jàkkaarloog moom wax ko li Yàlla wax pare ci boo ko ragalee, boo ci ragalee dolli leen sax wax ko li Yàlla wax. Bu ëllëgee jotaay bii nga xam ne raxiib ak atit yi nga xam ne seen mbagg yi ndeyjoor ak càmmoñ ña nga fa, bu ëllëgee ngeen war a jotaay bi ñu tegalaat leen ko, ku nekk war a xalaat sa bàmmeel la nga fa waxoon, ndax yéen a ngi xalaat loolu. Waaw, mu des nag président bi nga xam ne moom jàpp naa ne démarche bu mauvaise démarche la def fii. Li tax ma wax ko mooy woo imaam yi bokk años, nga xam ne sax imaam yu bari def nañ xutba ci wane ni ñoom ànduñu ñoom, waaye imaam yi ku ci nekk da ngaa bokk ci këru diine tarixa, te xalif général yooyu ñoo leen yilif ñoom. Looloo ci gën a doy waar, te xalif général yi joxe nañ seen position ba noppi ci loi bi, wane ni ñoom ànd nañu waa Ànd Sàmm Jikko Yi ci ñu criminaliser ko ba signé bind. Sëñ Muntaxa ku ne gis na ni biñ ko rejeté lim bindaat ak xutba bi ñu defaat jumaay Tuuba. Kon yow boo indee ñoo xam ni yow ña leen yilif ñoom joxe nañ seen kàddu ci bañ lii ba tëdd ca naat ba, nga indi ñoo xam ni ñoom yilifuñ kenn, kon mooy jaaxle di yërëmtalu seen kanam ak di leen won ni nangam nangam, bëgg a dox ci kaw xelu nit ñi, loolu du jàll. Kon da yaakaar naa ne démarche bi yaakaar naa doxul. Kàddoom bi nga xam ne nag moom wax na ko, nañu xool ci passé ni ma ko waxoon rek, li mu waxoon askanam ndax def na ko wala defut. Bu ko fekkee defu ko, askan wi du ñu mën a jàpp kàddoom. Bu dee def na ko nag ñu mën a jàpp kàddoom, ndax dafa mel ni naw lool ñi ngay jiite dafa am solo. Waaw, naw lool ñi ngay jiite dafa am solo, ndax bu fekkee Sénégal yépp la Ànd Sàmm Jikko Yi dem, xalif général yi jiite njaboot yépp bañ loolu, automatiquement rek seen njaboot ñu ngi topp seen ginnaaw ñoom. Waxuma la ak nag pétition yi nga xam ne def nañ ko, manifestation bi ñu fi defoon fees del. Léegi nga naan ñii dañ maa tuumaal ak dañuy politique ak, kon sénégalais yëpp ngay tuumaal yow, nawloo woo sénégalais yi, ndax sénégalais yi dañoo amul droit gis lu bon ñu def projet de loi yóbbu ko ci assemblée, ña leen fa teewal ne leen votal leen ñu laal, bu fekkee ñun ñoo leen fi teg wala ñoom ñoo fi teg seen bopp. Président, askan wi la, askan wi ci boppam seen employé nga, li ñu bëgg da nga ko war a def. Waaye yéen lu leen arrangé ngeen def, lu leen arrangé woon ngeen bàyyi. Soxla askan wi daal ñoru leen.
Muy lu mat a seet. Mais damaa xamul sax jafe-jafe bi mooy lan ci criminalisation bi. Tëb gi dal geeg woote beeg yërëmtalu beeg mel ni maanaam lii buñ ko defee tey rek musiba am. Tamuy lu bon loo xam ne alxuraan karim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañu rey ki koy def ak ki ñu koy def. Te imaam yi waroon la ko wax loolu, waroon loo wax ni nit yonent Yàlla dañ leen a dëpp suuf si seen kaw, te lii moo tax muy lu doy waar. Te ñu gis ni tam délégation sénégalaise bi nga xam ne mooy dem toujours ci ndaje yu mel nii day soutenir ne Sénégal amul jafe-jafe ak homosexuels yi. Président ci boppam ñu dégg ko mu ne amuñu problème ak gouvernement, waaye ak askan wi xaw ma, waaye ak gouvernement ñooy def ay loi exécutif ak législatif. Bu fekkee kon amuñu problème yi jën, bu leen neexee ngeen defal leen loi yoo xam ne dañuy libre, kenn du leen sañ a def dara. Looloo wone ne nag ñi fi jàppoon ñëpp ñuy marié woog nangam nangam, bu ñu demee yóbbu leen kaso tam juge bi day jàkkaarloo ak ñoom bàyyi leen. Waaye bu ñu ko criminaliser lii dina jur ñaari mbir: dina tax juge bi jàkkaarloo ak moom ñoom mën leen daan, waaye dina tax tam violence bi nga xam ne askan wi ñu ngi koy am ak ñoom di leen dumaak yooyu képp bu ñu xamee ne bu ñu leen jàppee ñu tëj leen kaso daan leen, kuñ ci jàpp dañ lay yóbbu. Waaye bu fekkee lii amul, askan wi ku ñu jàpp dañ koy fajal seen bopp. Boo jiitee ay nit danga war di nawloo nit ñi, di xam ne ay borom xel nga jiite, dañ laa jiital waaye ëpp ko leen xel, dogalu suñu borom la. Nga leen di déglu, di leen fexe dégg la ngay dégg lañ bëgg nga fexe koo jafe, waaye tànqam lu leen di leen fowee, loolu boo ko defee rek sa bisa ngi ñëw. Kon lii lañ doon jàngat ci nga xam daje bi nga xam ni imaam yi daje nañ ko président, dik ko nag ne ñoom dinañ wër réew mi, xaw ma nag lu ñu leen financé, dinañ wër réew mi def tournée comme ni ko Ànd Sàmm Jikko Yi defee, ba noppi xutba yi dinañ ci dellu. Maanaam dafa mel ni daal dañ leen a recruter pour ñoom ñu dagalan ngóor jigéen daal. Te nit ñi moom, nit ñi sëñ bi, internet bi xanaa xamuñu ñu ñoom internet bi ñëpp yeewu nañ, wala dañ koo réere mbir loolu ci en tant que ay imam. Wër boobu nag nit ñaa ngi leen di xaar. Déjà imam yu bari xaaruñ leen, jël nañ seen position. Askan wi ñu ngi leen di xaar ba booba ba ñu bëgg a dugal ci nit ñi xel loo xam ne en tant que ay imam war a layoog sa borom ëllëg. Nañu xam ne raqiib ak atiid ñu ngi seen mbagg yi, lu ñu wax nañ ko seet. Kon loolu lañ doon def jàngat ci audience bi nga xam ni waa ANOS imam yi amoon nañ ko ak président de la république. En tant que sénégalais ñu am ci gis-gis te di ànd ak 100% waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax ni ñu ko yonante bi digaloon, képp koo xam ne gis nga lu bon na nga ko dindi ak sa loxo, boo ko mënul nga dindi ko ak sa làmmiñ, boo ko mënul nga dindi ko ak sa nga muñ ko, nga naqarlu ko sa biir xol. Waaw, ginnaaw nag am nañu doole dindi ko suñuy loxo, foofu la ñuy jëm. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax di julli ci yonent bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.